Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk waa Ibaadatu wal Xidma, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaajëfal ci taxawaayu rafet yi, macha Allah, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di leen xamal ne macha Allah li ngeen di indi ci seen jotaay yi dinay agsi ba ci ñun, ñu ci kontaan di ci jariñu bu baax, waaye nag yemuñ ci jariñu ci rek, di ci jariñ ñeneen. Yal na leen Yàlla fay ci taxawaay bi. Mu mel ne nag sunu xalaat ci ndaje moomu nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye di waajal incha Allah, ngir fas yéene koo dajeek sëñ daara yi wala doomi daara yi. Liñ ciy njëkk a indi rek mooy rafetlu ko, macha Allah, ak ànd ci bu baax ak taxaw ci itam bu baax a baax a baax, lépp lu ci suñu kemtulaay kàttan. Kon waaye dafa mel ne dimbale daara wala taxawu daara wala wut solution ci daara xëy na moo waral sabab bi wala moo sabab ndaje mi. Waaye la cay sama xalaat daal mooy nan liñ war a njëkk a def rek mooy jàppale diine ji. Nan jàppale diine lislaam ji, ndax suñ jàppale diine lislaam ji, ndax diine lislaam ci jëmmam moo am jafe-jafe, rawatina fii ci Sénégal diine lislaam moo am jafe-jafe. Kon ñoom buñ jëlee solution ngir bëgg a taxawu daara wala jàppale daara, dama yaakaar ne ba ci jiitu mooy ñu njëkke ci diine lislaam ji jàppale ko, ndax du daara rek moo am jafe-jafe. Xanaa daara dafa gën a fës, gën a feeñ, waaye bari na lool ci diine ji noo xamante ne na ci état waroon a taxawe dafa des lu baree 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 bare. Kon nag li war a njëkk a nekk seen devoir mooy ñu dimbale diine lislaam ji. Bu ko defee daara dana dugg ci biir, ndax daara mi ngi ci biir diine lislaam, te bu diine lislaam jegee rek daara ji dafay daal di dafa day daal di jakk. Ndax métit métit yi fépp la am ci diine ji, waaye ñu tënk ñu génne ci benn rek, joxe ci misaal fu mel ne jàkka yi. Ndax jàkka yi boo demee dafay am ab noddukat muy bilaal bi, dafay am ab imaam, waaye nañ leen war a taxawoo, nañ leen war a saytoo dafay des lu baree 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 bare. Ndax Égypte gi rek dégg naa dañuy fay seeni imaam di fay seeni noddukat, ndax imaam bi ak noddukat bi nag ay nit lañ, yor kër, yor ak njaboot, am lu leen war. Seeni moroom ña nga ca marché ba di jaay, ña ngay tukki, ña ngay lijjanti di indi ci seenu njaboot. Ñu tànn ne ko yow mat, yow kat diw mi, yow mi yaay noddu ci jàkk ji, diw mi yaay jiite ci jàkk ji. Kon léegi tënk nga ko ci mu génn wuti lu mu indil ak njabootam, ndax juróomi waxtu moom ku koy dem ca jàkka ji di ko noddu, di fa dem di fa jiite, amatoo jot gooy lijjanti leneen loo indi sa kër. Kon ñoo waroon nañ leen a mën a taxawu ba macha Allah li war ci ñoom lépp am. Waaye taxawu itam jàkka yi, ñaare jàkka yoo dem ñaare na seeni mukket war a mel du ni mel, courant ba ña ko war a fay duñ ni fay, taxawaay ba yëpp daal day des lu baree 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 bare. Kon daal li ma leen di njëkk a dénk mooy nañ taxawu diine ji rek. Ginnaaw loolu nag muy li ñu tax a jóg, dañ doon njëkke loolu, waaye li ñu tax a jóg mooy daara. Daara nag yàgg na fi, ndax bi fi tubaab bi ñëwee fi la ko fekk, waaye ñoom biñ ñëwee dañoo fabriquer école français yi delloo ginnaaw daara. Mu mel ne kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am, te ñëpp di ay citoyen, ñëpp di ay sénégalais, ñëpp bu wote jotee ñu wote, bu taxawu jotee ñu taxaw. Soo demee ca école nasaraan ba da nga fekk ñu tabaxal leen classe rafet, wutal leen ay table banc, wutal leen ay crayon yu ñuy binde, di leen fayal ay jàngalekat. Boole ci nag wutal leen itam ay diplôme yoo xam ne kenn koo jàng ba war a egg ci diplôme sàngam ñu wutal la ko. Dem ba egg foo xamante ne dañuy jàng ñu leen di fay seen bourse ñu koy jëfandikoo waat. Léegi ñu gis nag ki nga xam ne ñoo ñoom ñoo yem benn àq, muy kii waajuram dafa tànn nasaraan ba yóbbu ko fa, kii waajuram dafa tànn téereb Yàlla bi yóbbu ko fa. Yow nga taxawu ki waajuram tànn nasaraan, bàyyi ki waajuram tànn téereb Yàlla bi.
Mel ne moom bokkul ci di sénégalais wala du nit wala dafa warta am àq ji nga xamante ne kiy jàng ci école nasaraan bi am na ko. Kon loolu daal wax dëgg Yàlla lu jar taxaw la, taxawu daara yi, jàppale leen ci ab dund, di leen jàppale ci nekkin, waaye surtout di leen jàppale ci wutal leen ay jàngalekat wala ay fay la ñuy fayee jàngalekat yi ñu leen cee jàppale, di leen jàppale itam ca fayum xale ya, waaye surtout nag di jàppale daara it ci mbirum courant. Suñ leen du mënta fayal courant it ñu oyofal leen ko bam oyof tooy ci ñoom. Waaye wax dëgg Yàlla jafe-jafe daara daal yàgg na, ndax man de wax dëgg Yàlla yàgg naa ci 1987 ba fii may waxee yéen maa ngi ci, mais bis bu set dundu jafe-jafe daara saa bu xëyee dama koy gën a gis, waaye delluwut ginnaaw. Te mel na ne noonu ma koy dunde it la ko ñëpp koy dund ci daara, moo xam góor la moo xam jigéen la, di ko dunde. Kon nag ñoom daal ñu war a taxawu ci daara la, te it état bi nag ku ci man dara la, wax dëgg Yàlla ku ci man dara la, ku ci man dara la. Am na ci nag ay solution, xëy na sax régler problème yi daara yépp yombul, ngir nañ war a organiser woo, nañ war a àndee, nañ war a lëkkatoo, xëy na jékki-jékki rek régler seeni problème ñoom ñëpp ci benn jamono moom yombut. Waaye nag am na ci taxawaay yoo xamante ne moom mën nañ ko cee taxaw, mën nañ ko cee def, te bàyyi wax dëgg Yàlla làq doom dóor doom, ndax ñaari xale yi kii mi ngi jànge fee, kii mi ngi jànge fee, li la war ci kee nga koy def, li la war ci kii nga doo ko def, te kenn ku ne dafa am suwaam, kee lee la gënal mu dem jànge ko, kee lee ko gënal. Kon la nga xamante ne moo di maandu mooy nga yamale leen, yamale leen bu baax a baax a baax a baax. Te it nag état bii nga xam ne mooy état bu bees bi Bassirou Diomaye Faye jiite ak premier ministre am Ousmane Sonko, ñoom moom ñëpp a war a taxawu daara waaye ñoo ci raw, ñëpp a war a gunge daara waaye ñoo ci raw, ñëpp a war a jàppale l'islam bi waaye ñoo ci raw. Ndax Olof Njaay kat dafay léebu ne lu waay di wuyoo daf koy niroo, te ñoom diine lañ wuyoo, diine lañ niru, diine lañ jaay nit ñi ba ñëpp bëgg leen ngir diine. Kon nañ taxawu diine ji, nañ taxawu daara yi, nañ taxawu sëñ daara yi, waaye nañ taxawu itam donga daara yi. Te xam ne kat ci misaal bu fekkoon ne ñoom 100 nit ñoo leen woteel bañ falu tey, 50 yi wala 60 yi ay sëñ daara lañ, ay doomi daara lañ, ay donga daara lañ, ak njabootug waa daara lañ. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te am nañ ci ñoom ay yaakaar itam bu baax, ndax ndaw yu jiite am réew kat macha allah, ndax sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni kat keroog bi mu koy yónni 40 at la am. Kon président bi boo xamante ne 40 atam li si topp bëriwut, premier ministre am noonu, dinañ am ci ñoom yaakaar, xam ne ay xale lañ te toll nañ ci jamono joo xam ne war nañoo mën a liggéeyal seenum réew. Te liy tax ñu rafet ci ñoom njort itam mooy xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla macha allah lu ñu war a wax ci français wala beneen langue dañ koy wax, waaye lépp lu ñuy waxtaanee dañuy sukkandikuwaat ci alxuraan, indi ci aaya yu leer naññi. Loolu tax na ñu bari bëgg leen, tax na ñu bari sopp leen, tax na ñu bari am ci ñoom yaakaar. Kon daal nañ jàppale diine, nañ jàppale diine, nañ jàppale daara, nañ jàppale doomi daara, nañ jàppale njabootug daara, ndax nag ñoom moom ñu waa daara bëgg lañ, ñu waa daara jàppale lan. Kon daal su nee naqar bu munta faju lépp itam na ci lu bari wàññeeku. Kon daal gis-gis la bu rafet boo xamante ne am naa ko ci, am naa ci yaakaar itam, Yàlla bu sun borom tas yaakaar ji. Te ñoo ngi ñaan itam ndaje moomu Yàlla na am ak jàmm te fekk ko tatal ko, te bu amee itam Yàlla bu mu yem ci waxi kese, rafetlu kese, tàccuy kese kese, Yàlla bu mu ci yem, Yàlla na mujj foo xamante ne dina kawe sun njortu. Yàlla na ko sun borom bi defal ci barke alquran. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yu gudd yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.